Sawar te bëri doole. Ah, kooku du moromu ndaama. Nañ xool ba xam lan mooy am. Ndeysaan, nañu xool ba xam lan mooy am tey. Diaw Dieng moom mooy def septième combat de la soirée, journée Badiane Production. Mbokk yi, journée Badiane Production, Diaw Dieng moom mooy def septième combat.
Diaw Dieng moo kan la?
Diaw Dieng moom ak Boy Ciki la. Moo bëgg a nuyu foofu Souleymane.
Xaali Diop.
Jóoba Juba.
Moom mi ngi commentaire, nee na.
Borom sant bu neex bi.
Nee na amul yàggal bu Tiwaawan. Moom ma xam ne sax mbërëm lay commentaire.
Amul yàggal la si drapeau bi, dañoo juum moo tax.
Waaw, boobu léegi non, boobu is tey lay bëree.
Amul yàggal tey lay bëree.
Tey lay bëree.
Waaw.
Ndeysaan.
Tey lay bëree.
Bu Tiwaawan.
Maa la wax loolu. Maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ay ca gën leen a partagé, mbokk yi, mu gën a daw. Ay ca gën leen a partagé, mbokk yi, mu gën a daw, mu gën a yéeg, loolooy yoon.
Mais le 4 janvier. Jëli Production tamit day ñëw.
Waaw.
Ama Dia Production. Ak ñami ñami.
Ñami ñami.
Waaye Bébé Oufli war na faa bëree. Mbëru am zoo la.
Ay ca man téléspectateurs yi, ñu partagé mu gën a daw.
Waa ñi abonné tamit.
Ay ca dee leen abonné di partagé.
Ndeysaan.
Je veux 150 téléspectateurs avant le grand combat, s'il vous plaît. Est-ce que ça peut être?
Non, sànq sa yéegoon na.
Ah, si, c'est
bi ñuy jël pare la gars yi wàcc.
Ah oui, gars yi bëgguñu loolu. Mu ngi noonu. Septième combat de la soirée. Arbitre ba ngay laaj. Boy Ciki nee na pare na, Diaw Dieng nee na pare na, arbitre ba soufflé na. Diaw Dieng moom moo ñu woon ginnaaw, mooy njool mi. Boy Ciki mooy ndaamali. Moom moo xaw a jàkkaarloog ñu nekk complètement à gauche. Jiital pied droite. Diaw Dieng moom moo jiital pied gauche. Père Pambaay.
Mooy kan?
Diaw Dieng a ngi nii. Moo ñu Maa la wax lool, Boy Ciki jàkkaarloog ñun.
woon ñu woon ginnaaw. Boy Ciki. Mu mel ni diggante njool.
Attention, ndool ak ndaama la. Yee, door mu daanu mun na cee am kay. Jeex na.
Jeex na.
Non, sorti dañoo génn saako yi moo tax.
Mënoo daanu daanu.
Dañoo génn si saako, dóor bee métti na.
Waaw.
Daa jël coup.
Coup bi mu jël la.
Ku way def loolu lu ne.
Daa nelaw ci tànk ba, ndeysaan.
Teet teet.
Laa ilaaha illallah.
Mais Boy Ciki mi ni muy duggee baaxul ah.
Daa jël.
Ni muy duggee baaxul ah. Avertissement.
War na génn seen diggante.
Changé loolu baaxul.
Boy Ciki Diaw Dieng mooy njool mi.
ak Diaw Dieng. Maa la ko Diaw Dieng Diaw Dieng door na.
door na ko, mu ngi koy door. Mbaa du ko door mu daanu.
Mun naa ne. Mun na ne.
Boy Ciki Na ko.
Mun naa ne Boy Ciki jàpp na ba baax. Boy Ciki jàpp na Diaw Dieng. Bii baa da ngay jël avertissement.
Day jël avertissement.
Bii baa waa bu di journée Badiane Production.
Atum 2025. Ndeysaan, ñaari xale yaa nga te Diaw Dieng ak Boy Ciki.
Waa lii lamb tegtal la, lii lamb maara la.
Moo teg mooy fausse garde bi.
Waaw.
Ki nga xamee eh.
Attention, dooraat na, door na ko. Laa ilaaha illallaah, daan na ko. La la mi dina fi rey nit de. Nañu ko jox caatu Papa Kane Amady Dia kii, nañu ko jox Papa Kane, nañu ko jox.
Combat la, combat la, Ahmed Kane combat la.
Nañu ko jox Ahmed Kane.
Combat la.
Borom door mu daanu yi.
Combat la.
Mais lii combat la. Mais Diaw Dieng Ahmed Kane combat la.
Yaay waaw.
Maa la Seydina. Ah.
Benn taay lañ.
Seydina, Diaw Dieng Ahmed Kane combat la.
Combat bu neex la.
Diaw Dieng Ahmed Kane combat la.
Combat bu neex la.
Day doore.
Combat bu war a neex la.
Day doore.
Waaw.
Ahmed Kane bëri nay kaaw.
Waaw.
Diaw Dieng moo éliminé Balla Ndiaye.
Noonu la fa demee.
Ahmed Kane moo door Onge.
Jam Dieng, Jam Dieng Ahmed Ndiaye, Jam Dieng ak Ahmed Kane, combat bu war a neex la.
Mais loolu combat la.
Promoteur nañ ko dox.
Promoteur yi dox leen loolu, Amady Dia doxal loolu. Diaw Dieng ak Ama ak Papa Kane.
Kii dina fi rey mbër.
Day rey mbër de. Laay Diaw Dieng door na ko mu rëpp. Diaw Dieng dooraat ko, dal di ko jàpp jaxab ay placage weñ ko. Wop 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 wop, ndekete lambaloog li tax mu naan wop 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 wop, door yee métti day jommi. Wop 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 wop, oh wop wop. Keroog loxo pël bi romb war koo wax wop wop wop, ne ko wop wop. Ma ne ko ndeysaan, loolu mooy wop wop pël wop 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 wop. Mon papa préféré lambaloog, maa ngi lay nuyu di la ziar. Lii moo tax nga naan wop wop wop. Mais Ahmed Kane.
Mais am soo.
Waaw.
Baye Waly nga ne ma la 7 janvier lay ñëw, le 7 janvier moo kan ak kan?
Diaw Dieng.
Waaw.
Yow lan mooy sa problème?
Man.
Waaw.
Problème bi bariwul de.
Lan la?
Non, bariwul de. Boo egg ci kaw rek te àggaguma ci kaw.
Loolu rek problème la.
Ci kaw rek laa soxla.
Yow loolu rek problème.
Ci kaw rek laa soxla.
Yow ni nga fi def sa waajooju noonu, nu mu tudd waajooju noonu? Balla Ndiaye. Ma yaakaar ni foofu ngay yem, nga ñëw def booy bi nii.
Moo tax ñu indil ma keneen.
Waaw.
Dañoo waxoon ne dinañ ma daan, andi keneen.
Waaw.
Daanaat naa leen, nañ andiwaat keneen ma daan.
Gis naa keneen ku la mën a daan.
Na ñëw.
Papa Kane numéro 2.
Na ñëw.
Kooku Onge Ndiaye la dóor mu jaaxal.
Déggoo ma de.
7 victoire 7 KO.
Waaw.
Mosuma jël coup, ñam naa coup tey.
Lu muy saf, lu muy saf?
Non, entraîné naa ko, xam naa li muy saf tey. Waaw, di kontaan, di sant ñëpp, di sant ñëpp, képp ku jàpp ci combat bi, maa leen sant, la gërëm, di sant sama écrit, di ñaanal Thiatou Fissel, Yàlla may ko ndam, di ñaanal suba top 5, Yàlla na ko Yàlla may ndam ak ñi si bëri yëpp. Boy ñaa, maa ngi ñaan ñëpp Yàlla may leen ndam, di nuyu sama waa dëkk, di nuyu waa sama waa koñ, waa Estine Bentali yëpp, maa ngi nuyu Aselem, ñaar tali, Grand Dakar, ah Bentali, bàyyiwuma kenn.
Kon pare nga sa diggante ak Papa Kane, pare nga?
Ku ñëw baax na.
Ok.
Ku ñëw baax na.
Muy noonu, loolu leer na nañ. Waaw su.